Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen ñaanal bu baax a baax te di leen nuyu yéen ñi saxoo ak safoo di déglu, di seetaan suñu chaîne bii di Jàmm ji TV. Jàmm ji TV ci jàmm rek lay dox ak cabinet Tawfekh TV ngeen faral di ko seetaan. Jëmm ji ngeen di seetaan muy Serigne Malick Sall. Bu leen fàttee abonné nag, ngeen partagé mu dem. Muy jëmm joo xamante ne miin na fi. Tey nag duñ leen ko présenté, dañ leen di wax lenn ci ay jikkoom. Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh, lépp loo xamante ni si soxal na la, oo ko téléphone. Boo ko ooyee téléphone, bu dee lu mën la, dana ne la mën naa ko, ngeen waxtaan teg ko ci ay sart mu liggéey la. Su dee lu munul, danaa lii munuma ko, wala mu ni la am naa secret mais amaguma ci résultat. Loolu nag yombul ci sëriñ su bari. Tey jii boo ne la woon peinture ma asamaan si tam, ñu ne mën nañ ko. Sëñ Malick Sall doxewul foofu. Borom cabinet Tawfekh nekk Latmingué, numéro am 77 252 75 53. Dinañ leen jox numéro yëpp, mi ngi noonu affiché ci écran bi. Sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh nekk jëmm joo xamante ne si macha Allah, boo jaaxlee ba ñëw ci moom dina la faj, dina la ñaanal, waaye ay waxtaanam kese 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 faj la, dana delloo si sa xel. Mbokki nag du lépp lañ mën a faj. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day jaaxle lool dem ci sëriñ, fekk conseiller la manqué. Sëriñ ba au lieu que mu ñaanal ko, da koy jox ay conseil rek mu dem jëfe ko, loolu sotti. Sëñ Malick jëflante ak nit ay nit yu mel noonu. Waaw, waxuma nag nit am sa problème ñu war koo saafara nga defee ne conseil koy faj ngir dem bëgg lu yomb pour ñu conseil la. Mais moom ci jëm boppam lépp lu tax a ñëw ak lépp lu la indi, moom ci jëm boppam bu ko xoolee ba yër ko ba càmbar ko, lu mu la wax rek lu muy def lay doon. Mu nekk nit ku maanu, nekk nit koo xamante ni si ku doylu la. Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh Latmingué soriwul digganteem ak Kaolack nangam. Heure boo dikkee jublul yoonu Koutal, boo passé ba ci croisement Thiawando jàddal, incha allahu rabbi foo ootee téléphone dañ lay teg ci yoon ba nga egsi ci kër gi incha allah. Serigne Malick Sall ak ay càngatam, Serigne Malick Sall ak ay xàmbam, Serigne Malick Sall ak seetam gu leer, Serigne Malick Sall ak ay xalwaam ak ay riyaadam. Waaye nag sëñ Malick dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu jublu ci waxtaan. Sëñ Malick, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aoudu billahi min ashaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi seetaan Jàmm ji TV ci biir réew mi ak bitim réew ak seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñu as maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew, waaye di nuyu sunu mbokk yi nga xamante ne bi ñun ñoo ànd ak ñoom fekk leen ci liggéey bi fii. Waaw, sëñ Xalifa ak sëñ Modou ak sëñ Pape, ñëpp rek nuyu nañ leen, di ñaan sunu kàddu mu fekk ñëpp ci jàmm incha allah.
Sëriñ Malick borom cabinet Tawfekh, tey nag tey ci hémorroïde dinaa ci xuus ak yow. Muy laaj yoo xam ne man maa pare woon pour laaj la ko. Sëñ Malick, man dafa bëri ñu may oo téléphone di ma wax waxu hémorroïde, maanaam ci wàllu client yi ngay faj mënatuma ko compter. Ñoom ñi ngi ñëw seen aajo di faju ngi leen faj, waaye sëñ Malick, ay sëriñ comme yow dañ may woo di la soxla, ma leen di jox say numéro, ñoom ñuy proposer traitement hémorroïde. Traitement hémorroïde nekk loo xam ne secret la boo xam ne yow yaa ko yor, mën nga koo joxe, mënoo koo joxe, loolu yow la concerné. Mais sëñ Malick Sall, est-ce que pare na pour liggéeyandoog sëriñ soosu ci traitement hémorroïde?
Waaw, jërëjëf sëñ As Thiam, laaj bi am na solo. Waaw, ñun pare nañ pour liggéey ci ak sëriñ, mais à condition boo ñëwee ñu defal la xéewal. Comme yow sëriñ su bëri dañuy laajte ne dañ leen koy laaj, boo ñëwee ñu defal leen xéewal, defal leen garab yi, jox leen, wax leen ni ngeen koy jëfandikoo. Boobaa nag ñun lépp luy sunu étiquette mën nañ koo dindi ba mu set, jox la yow garab bi. Mbaa bu fekkee dindiwuñ ko yow, boo àggee nga dindi la sa bopp étiquette yi, defaat sa étiquette bopp. Su ko defee nga mën a jox say client incha allah. Bu ko defee Yàlla dina la saafara ba gàllankoor, Yàlla dina saafara kii jël garab googu ba gàllankoor di feeñ. Waaye nag bu dee sëriñ bi koy jël la pour jox ko ay nitam, na leen na fexe rek ba contrôler ne ñi ko jox du ñuy tux.
Du tux.
Waaw, du ñuy tux, ndax garab bi ku koy fajoo yi fekk yaa ngi tuxit mënoo ci am benn résultat. Loolu bu baax dafay jar ñu leeral ko bu baax incha allah. Waaye kantaan nag joxe jëmmi secret bi, non, loolu moom programme buñ koy nekk mun ci sunu xel incha allah rabbi.
Maanaam sa garab daal, képp koo xam ne daal yaa ngi muqi.
Waaw, yaa ngi muqi champignon boobu ñuy wax pon wala cigarette wala bu mag bi. Bu baax da nga koy able rek ba mën a bàyyi loola, wa ilaa nga bañ a xoole sunu médicament Tawfekh bi, ndax lépp lu waroon na liggéey ci garab gi rek, cigarette bi da koy yàq après incha allah.
Mais sëñ Malick, ba tey ñu ngi ci wàllu hémorroïde, mais wax mooy waral laaj ñëw laaj sam. Léegi yow, problème mu tux mi, ki nga xam ne day tux te bëgg a faj, sëñ Malick, xanaa du ñaan ci tux?
Waa kay, bu ko bëggee mën nañ koo ñaanal ba mu bàyyi tux, loolu du problème.
Bu ko bëggul nag?
Ah, bu ko bëggul.
Te yaayam bëgg ko.
Waaw, te yaayam bëgg ko wala sax soxnaam bëgg ko.
Waaw.
Bu boobaa am nañ ci yoon ñu koy def. Waaw, bam Waaw, moo koy jox ci pet bam bàyyi ko incha allah rabbi.
Mu koy jox ci pet. Léegi traitement hémorroïde yi daal, bu fekkee ab sëriñ ñëw na bëgg traitement hémorroïde, yow am nga yéwénu ci ay conditions ngeen wax ba juboo nga jox ko ko.
Maanaam xam nga
ba pare xataloo ci mu dindi say étiquette ba mu set na le def ci ay numéro ne mel ne mooma daal.
Déedéet, waaw, parce que mooma ndax moom moo jël xaalisam jënd ko. Léegi bu fekkee dafa xam nga traitement bu nekk 15 000 francs lañ koy joxee. Waaye tey bu ci doon jënd lu toll ni 10, danañ am luñ ko ci wàññil. 10 yi bu gënee yéeg mu ciy jënd comme 20, danañ am luñ ko ci wàññil. Maanaam daal dana ci gis boppam bu baax incha allah rabbi. Waaye nag képp ku mu koy jox daal, bu bañee ay détails na ko contrôle laaj ba xam ndax dana tux wala du tux incha allah rabbi. Waaw.
Incha allahu rabbi. Loolu nag moom mu lañ naan borom kër ku ko jëkk a yeewu jël di nga tëddaat. Am nga ci plein droit nag, sa xam-xam la. Tux daal lay bañ. Naan gi nag.
Waaw, naan sax moom mënu ko gàllankoor, mais xam nga saxaar dafa garaaw. Saxaar si Cheikh Niass di tux, li muy def pourtant yow mi toog sax di ko xeeñtu sax ci yow la gën a garaaw. Waaw, loolu moom moo tax daal ku ko mën a bàyyi bàyyi ko moo gën. Ku am fulla it ñu na koo defee sa kanam, lu mu laaj jël ko rek ba loola dafa amee incha allah rabbi. Waaw.
Macha allah, sëriñ Malick, léegi comme daal da ngay ñaan ci tux ci kaw nit ki bu fekkee bëgg na ko bàyyi, wala jabaram bëgg na mu bàyyi ko, wala rakkam wala magam wala mbokkam bu ko jege. Ñu dellu ci hémorroïde ba tey, sëñ Malick, hémorroïde dafa bëri ay façon. Tey nag dinaa la jox sa temps nga tojal ma hémorroïde yi ngay faj yëpp nan lay manifester.
Jërëjëf sëñ As Thiam. Hémorroïde nag boo ci wax, hémorroïde doom la rek, dafa am ku ko jur. Waaw, muy ndoxum siti.
Foofu la ñuy tàmbalee. Ndoxum siti bëriwaa na yenn gàllankoor yi ci nit sax ndoxum siti moo koy waral. Jàpp nit ki di diisale yaramam, muy sentir tàngoor, diggante ay baaraamam di xar. Bu la neexee ma baamtuwaat ko, képp koo dégg mu ne la sama diggante ay baaraam dafay xar, néew kàttan ci moom. Waaw, néew kàttan ci moom. Laajal Cheikh Niass.
Man xar
Léegi muy suufu tànk bi di lakk, du am appétit pour lekk, et puis biir bi di yooxu. Loolu xeet la ci hémorroïde wala ndoxum siti bu jur hémorroïde. Mauvaise haleine bii ngay gis ci hémorroïde la bàyyi ko, waaye ba tey mooy ci hémorroïde bu nëbb bi. Léegi nag gis nga yoon yi ma la wax ci yar bi nga xamante ne bi moom la ko Modou Dieng yar, moo dem nag ba doon picc ci suufam. Da ngay gis ko xam ne danaa la man 2 semaines ngi nii, comme Modou Dieng moom nee na 2 semaines demul toilette, mu yaakaar ko ndam, fekk du ndam. Fekk nit ki buy lekk normal, añ, reer, ndékki, lu jaadu mooy chaque jour nga dem ci woon ak trois fois, su bëree ba bëri, wala ñaari yoon bu tuutee bu tuuti. Waaye kii moom nee na mu day toog 2 semaines du dem toilette, loolu hémorroïde moo koy waral. Picc boobu itam dana doon picc génn fixé wu, mën na doon ñeenti picc nag, am na ci ñooñ. Hémorroïde nag ñu ngi koy tënk ci picc bi ci suuf rek, déedéet, dana nekk feneen, dana nekk feneen, waaye nag comme lii moo gën a siiw, leneen li nañ ko gëstu ji mbaa kem daal bu ñëwee ñu waxtaan ci. Beneen bi tam mooy pat bu bari bi tam nga koy lekk it dafa am effet bu muy def ci wàllu hémorroïde bi ak toogaay bu yàgg ba yooyu. Léegi nag moo tax ñun dañ ci wax ak nit ki bu baax a baax. Tàmbaliment bi benn traitement day doy, bu yàggee bay yooxu di jàpp biir bi, nga xam ne am na ko sax du am appétit pour sëy ak soxnaam, loolu leneen la. Wa ilaa sax ki sëy ni sax mu xaw a am problème ci gaaw a pare, mu jàpp ne feebar la, feebar la kay, waaye dëgg-dëgg hémorroïde moo koy waral. Mbaa sax nag wax dëgg Yàlla mu ngi sëy, toll na ci dernier moment yi, waaye seetlu ne daal neexatul na mu war a neexee, loolu it gàllankoor la. Ba pare it mu seetlu ne it ndox mi nga xamante ni bi génnee na ko itam dafa ndoxe trop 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 trop. Loolu bu ñu demee ci wasma wa taariq am na nu ñu jàngale noonu la mel ni di dóoree pour génn. Waaw, loolu moom ku jëm ca saar wa da nga ko gis. Bu fekkee nag yow amoo lu mel noonu, waaye man niw bi daanaka moom ak kuy tur ndox yam, loolu problème la. Man niw buy génn tell la war a def. Waaw, warul génn rek naan cur, déedéet, waaye tell la war a def, nga xam ne doole lay génnee.
Oh. Laa ilaha.
Waaw, dem leen jàng su wasmaa wa taarix, da ngeen xam bu baax a baax ni ko fa Yàlla leeralee.
Waaw. Xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib.
Mimma maay daafirin
Oh.
wa taraay bi, wallaay ndeysaan.
Oh.
Kon da nga xam ne suñ borom, waaw, lu ne jàngal nañu ko.
Am doole lool.
Te ni muy néewee doole neexit wi noonu lay néewee doole. Am na ci ñooñ bu ñuy ànd ak seen soxna ba toll foofu, da ngay gis moom du neex waaye dafay métti. Sëñ As bu yàggul am na ko ma woo ko xam ne moom nee na moom bu accès foofu comme si que rek kaane lay génnee. Waaw, wallahi wal quranul karim, wallahi wa Rabbul kaaba, nii la ma ko waxee.
Dëgg la.
Te yooyu faw nga am traitement yi, ndax chronique yar feebar bu yàgg rek mooy waral loolu. Waaye lii daal sëñ As daam buñ ci déggoowee incha allah bi dana def, Yàlla dina def taw ba.
Kon ndox mi daal moom bu dëgëree, maanaam daal la ca la bànneex bi ëpp ne bu yolomee.
Waaw, bu dëgëree bu baax a baax a baax, ndax li gàllankoor ndox mi ba mu yolong moom mooy gàllankoor bànneex bi.
Oh.
Waaw, li gàllankoor ndox mi ba mu yolom moom mooy gàllankoor bànneex bi. Te fawit ñi xam benn mbir mooy ndoxum siti moom bu fekkee ne yow amoo hémorroïde sax, jaadu na chaque année nga jël benn traitement naan ko mu raxas sa yaram ba mu set wecc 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 wecc.
Ah.
Bu ko defee rek Yàlla mën naa def jàmm incha allah, doo ko jàmbat. Te képp koo xam ne dal na la it te amagoo njëgi traitement, del naan ndox bu bari te nangoo def entraînement te wàññi pat. Bu ko defee incha allah Yàlla mën naa def du la gañe lool loolu incha allah bi sëñ As. Léegi nag bu yàggee nag mooy def weenu bëy di buccatiku di génn, nit mën na ko raxas ba mu set sax mu dugalaat ko. Waaye am na ko nag fu muy toll moom picc bi day fixé wu. Kon daal jamono yi lu mën a yu mat a moytu. Léegi rek mu jàpp ko ci seere boo xam ne pour mu dem toilette ndiggam dafay métti trop, waaye bu demee toilette rek bu paree rek ndiggam li sedd. Waaw, fekk boobu mu naan suma ndiggale wala nangam nangam, ñu naan ko rab la ak jinne, fekk hémorroïde dong moo ko def loolu. Ma toll dafay laaj xam-xam, waaye képp koo xamante ni itam bëgg na ci suñu garab bi ñu waxtaan ci itam, Subaa bu ñu déggoo rek dana ci am yoon incha allah, te dina ci am lu ko leer nañ incha allah. Te kum ko joxit moom li wóor mooy du ko yóbbu fenn naan garab yi mu jox nangam ak nangam incha allah.
Jërëjëf sëñ Malick, waaye bala ñoo eggale sëñ Malick, nga baal ñu fàttali ñu numéro yi nga xamante ne si lañ la mën a jotee.
Waaw, jërëjëf sëñ As Thiam, su numéro téléphone yi mooy 77 252 75 53, 78 330 24 43, Expresso bi 70 840 63 26, Tigo bi 76 257 86 81. Bu dee numéro bureau bi da ngay def 33 888 80 22, 33 888 80 22. Ñun nag suñuy Waaw, 80 22.
888. 80 22.
Waaw, ñu ba mooy numéro bureau bi. Ñun nag suñu téléphone ñun ñoo ko yoral suñu bopp. Waaw, amul sëñ bi dafa lii wala dafa laa, boo ñu woowee jotoo ñu.
Numéro Tigo bi.
76 257 86 81 incha allah rabbi. Léegi nag ñaari numéro yi mooy Orange bi ak 78 bi, yooyu ñoo am WhatsApp incha allah, pour ñi nga xamante ne bii ci WhatsApp la ñuy woote incha allah sëñ As.
252 bi ak
330 bi, ñaar yooyee WhatsApp waaw.
Ñoom ñoo am WhatsApp. Sëñ Malick, ñu nekk ci hémorroïde ba tey. Ba tey ñu ngi ci hémorroïde. Sëñ Malick, hémorroïde bi ni nga décortiquer noonu hémorroïde bi nga xamante ne si tey dafa génn moom itam ban conséquence la mën a jur?
Waaw, dafa bari te
ak hémorroïde bi dugg ak bi génn, bi génnut ak bi génn, bu gën a dansé.
Waaw, bi génn de donte yàgg na, waaye moom danger wul par rapport bi ci biir, ndax bi ci biir yàgg gi mu fay yàgg dafa am lu muy yàq. Bu demee yàq loola ba loola féetee boor, amatul lu mu yàq nag, ci lay door a génn. Waaw, loolu nag nañ ci bàyyi xel. Lan lay yàq mooy saddit yi ak yeneen i jumtukaay. Ma wax la it ne hémorroïde dana dal jigéen, góor ànd ak moom muy métti, mooy benn. Léegoo léeg sax da nga ci gis ñoo xam ne dañuy waane sax jéem koo opérer, mais bu ñuy amaat doom dafay ñëwaat. Kon hémorroïde solution bi du opérer ko, waaye solution bi mooy faj ko ci biir ak biti. Léegoo léeg nga dégg jigéen ju ne la moom xamut lan may bànneexu sëy, mu ngi sëy gaa waaye xamut luy bànneex ba. Benn mooy kanamam da dul tooy, te li ko dul tooyloo hémorroïde da ciy jouer rôle bu am solo. Jigéen buy seetaan te gis na karawam lu muy ruus dafa bëri, wexem di bëri lu muy dagg, kooku kanamam munul tooy lu dul nga dem jëfandikoo beneen produit boo xam ne moom nga utiliser pour mën a tooyal sa kanam, pour nga mën a ànd bu normal.
Mu piraatu daal.
Waaw, mu piraatu. Waaye nag kon bu boobaa bul jàpp ne produit boobu mooy solution, mais solution bi dëgg mooy nga jël traitement yi, nga nangu koo jëfee, incha allah Yàlla mën naa def jàmm. Nit ki it hémorroïde mën na koo tee ëmb ci jigéen ki, ndax bu fekkee ku góor ki amul hémorroïde moo sëy ak soxnaam, luy tax doom man caa sosu ay wallax njaan la, dafa am ab lim. Mais bu fekkee ne ku jigéen ki ci jëmmi boppam moom, bu fekkee li lu Moodu Jang liggéey bu ñëwee mu yàqu, fekk ci ndaw si la yàqoo, loolu it doom dafa mën a am. Avortement yi ngay dégg sax lu ci bari hémorroïde biir dina koy waral. Waaye nag ndoxum siti bi li muy gën a def mooy lakk maniw bi ci biir ba nga xamante bi du mën a dajeeg nen bi pour ëmb mën caa sos. Sëñ As nag li xam-xam la incha allah rabbi. Lu def comme gars yi dañuy pirate, waaw, nañ xam ni ñuy fu ñuy yem ci loolu rek ba borom ñëw. Buñ toogee nag ñoo ki ko dak ki mu dal, waaw, bu baax danañ ko gën a yaatalal incha allah rabbi ci fànn woowu incha allah, bu dee temps ba may nañu ko waaw.
Waaw, mi ngo kon hémorroïde mi ngi noonu comme ni ko sëñ Malick Sall waxee, borom cabinet
Te nag hémorroïde buñ ko doon wax mën nañ cee wax 2 heures de temps te hémorroïde duñ ko jeexal.
Dëgg la.
Incha allah.
Daa mel ne pareeguñ sax de. Parce que sëñ Malick, léegi tànk yi xar nag, kon kooku kuli la.
Waaw, tànk yi xar kuli la. Léegi kuli foofu nañ fa leeral. Kuli mooy siti rek. Nee naa leen hémorroïde mooy saay-saay boo xam ne lu ne tuddee nañ ko piccum Kajoor, am na beneen tur, lu ne lañ koy wax, waaye yëpp nday jële rek. Tànk yi xar, am na ko xam ne yaram bi day fees dell ak picc, du comprendre, fekk loolu ndoxum siti la, moo dem nag bu jur hémorroïde. Léegi nag yooyu daal képp kum dal moom traité ko rek. Te beneen tamit li ci gën a bon itam mooy néew kàttan bi. Bëri na góor ñoo xam ne seeni soxna respecté wu leen, néew kàttan dong moo ko waral.
Waaye sëñ Malick, ndax hémorroïde tamit du tax yenn soxna yi tamit, parce que sa biir wax sànq nee nga bari na jigéen ñoo xamante ne si dañ naan man awma bànneexu sëy wala si ma sëy bi neexul. Est-ce que tamit Hémorroïde dalu leen ba tax ñu bëgg escanté seeni borom kër.
Ankay.
Est-ce que du dal jigéen ba luñ ko jox du ko doy?
Ankay.
Waa léegi góor bu amee kattan daje jigéen ju mel noonu, est-ce que
Man li ma la Li ma la mën a wax mooy hémorroïde am na jigéen ñu muy sonal dëgg dëgg dëgg, sëy duñ ko bëgg. Ok, dafa leer. Am na jigéen ñu muy man nit ñëw na kër ga ne moom buy sëy ak borom këram ñàkk pexe la, waaye moom bu amoon pexe sax du ko def. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma comme ki ñuy dooru jël bees fekk booba, wallaay fekk booba ndoxum siti bi dong la.
Oh.
Waaye wallaahi jëkkëram moo ma woo ni ma sëñ Malick, sëñ Malick, yëf yi moom xanaa da nga cee xiirtal diw. Ma ne ko ah, mu ne ma ah moom de tabarkaala li may laaj bëri na trop, te man bu njëkk moo daan bañ. Kon loolu nañ ci bàyyi xel incha allah.
Moom ku jigéen ki.
Waaw, maanaam borom kër ne
Maanaam yow ci gàttal daal bépp jigéen boo xamante ne daal munu du neex daal.
Waaw.
Yow mën nga koo faj ba muy neex.
Waaw, ba waa hémorroïde bi lañ koy jox traitement hémorroïde bi incha allah rabbi.
Waaw, kon nag dégg ngeen ko mbokk yi, Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Nit nag du am kersa. Nit du am kersa. Nit du am kersa wala loo am kersa ba dajeeg vidéo bii. Jëlal sa téléphone nga oo Serigne Malick Sall ci 77 252 75 53, am na WhatsApp. 78 330 24 43, am na WhatsApp. 70 840 63 26, amul WhatsApp. 76 257 86 81, amul WhatsApp. 33 888 80 22. Du ma ci débat ci ay WhatsApp ak yooyu, boobu 33 la, gisuma ci WhatsApp, xaw ma ndax dina am WhatsApp am déet.
Amul WhatsApp.
Waaw, kon nag na ngeen oote ngeen kii, parce que sëñ Malick, loolu kat bu yàggee kat jigéen du sawar, du am Pastef ci sëyam, ndax day jàpp ne sëy moom yëfi jaam la wala yëfi esclave la.
Dëgg la.
Ndax loolu daa bokk ci sëy.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, lekk ak naan, tëdd ak tëdd ci lal bu nooy yooyu ba dañ koo bàyyi ca kër gañ ko jëlee indi ko ci kër. Waaw, kon na ñëpp jóg defaru, ndax loolu danay dal góor di sëy ta du neex.
Waaw, bien sûr dinay dal góor, mais góor dafa am particularité, xaw ma particularité bu yu bokkul. Góor ci jëmmi boppam leen nit dana doon manifestation hémorroïde. Loolu tam dama ko fàtte woon ci góor, mooy buy ànd ak soxnaam ba àgg ci dernier moment yi di sentir yaramam di foq, moo xam ay ndiggam di foq wala fu baaxoo wala foq di foq, loolu da koy waral. Waaye nag boobu signe la bu lay wan ne yaa ngi waaja am, waxul la yaa ngi am de, waaye yaa ngi waaja am hémorroïde lay taxawal. Léegi nag yooyu yëpp xeetu yoon la, mais am na koo xamante ne bii mu ngi jëflante te du ci bëgg dara. Man loolu laa la wax sànq, am na koo xam ne góor mu ngi sëy te du ci bëgg dara. Beneen ba tamit mooy ñi bàyyi xelit ne am na ñoo xamante ne bii itam seen mànniwu, maanaam dañuy sëy mais tuuti mànniwu la ñuy génnee, du bari. Loolu it feebar la boo xam ne ci hémorroïde moo koy waral. Moo tax daal képp kum daal duut loo war a mën a yar. C'est que damay maa ngi détaillé sax loo xam ne ñiy wax ci hémorroïde yëpp du ñuy détaillé loolu. Moo tax ma bëgg cadre hémorroïde bi ñi xaw ko daw, ndax gars yi dañuy bind, déglu émission yi di bind, waaye li wóor daal mooy même déglu émission yi bind sax génnewu la ci hémorroïde. Waaw, ndax mbir lëf daal da nga koy xam man koo waxtaanee.
Waaw, lëf day da nga koy xam doog koo jëfandikoo.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Loolu moom am na moom.
Alhamdulilah.
Ah, sëñ Malick, kon hémorroïde bëggoon naa cee xuswaay, kon nañ ci daw. Li ñuy fàttali daal mooy bépp sëriñ boo xamante ni sii mel nga ni man yor traitement hémorroïde boo xam ne mën naa jëm un an te doo gis résultat, na contacter Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Sëñ Malick Sall pare na pour traitement yi li mu koy joxee clients yi, moom mu wàññil la ko. Yaa xam nga ne yow yaa ko defar taf say logo, yaa xam, mais de toute façon daal pare na pour jàppale. Kon loolu mooy firnde ni sëñ Malick Sall kon nit ñi wér rek moo ko intéressé.
Wallaay wallaay.
Macha allah, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa
defal la tawfeex. Sëñ Malick, léegi nag dañuy jublu ci wàllu bayre ba pare d'abord, ma doog a ñëw ak yow ci wàllu bayre ba cadre bayre ak mbiru wërsëg. Sëñ Malick, diggante li leen gis ñoo xamante ne si dañ leen di seetal ne diggante bi baax na, am na wërsëg, te effectivement dëgg la, mais dañuy sëyit mënuñu am dara, wërsëg bi du feeñ.
Lu mën a ne la, lu mën a ne la.
Bu ca jiitu mooy bu dee jëmmi sëy dafa am nit ku nekk tabian boo tënku. Nit ki nag ni mu war a xamee groupe sanguin ba xam O plus la ak A plus ak yooyu, man xaw ma ci dara ci groupe sanguin. Xam sa tabian moo ko gën a doon farat, ndax doomu aadama yi sëñ As dañoo tënku ci, wala lépp loo gis dafa tënku ci ñeenti mbir, mooy ndox, suuf, safara, ngelaw. Lii nag da nga koy mën a xam ba pare xam kan nga ciy takk pour nga mën a am réussite totale. Xam koo ciy takk it nga xam ne kii su ma ko takkee damay yàqule bu baax a baax, nga daw ko noo ko mën a dawee. Léegi nag lii faw nga xam ko door a mën a xam ne ban yoon nga ciy jël. Léegi nag bu fekkee nit ki dafa ñëw bëgg jigéen, ñu ne ko diggante bi baax na, bu dañ koy wax comme tabiam ànd na, waaye diggante mën naa baax ci tabian yu ànd te ndaw si amul wërsëg, maanaam biddiwam wërsëg nekku ci. Loolu it lu ñu mat a bàyyi xel, du nitu wërsëg daal ci gàttal. Loolu nit mën naa takk koo xam ne it seen tabian yi àndul, waaye ndaw si wërsëg kese la, ba yow boo ko xoolee danaan waaw man diw lu muy téyee jabaram ji te baaxul, ñu dëkk ci coow guddeeg bëccëg, fekk moom xam na li mu koy téyee de, ndax ba mu ko amee la mbiram baax, waaye loolu jëmul kër. Ku cee takk na nga xam lu tax kii wërsëgam baax na, d'accord, tabian yi ànd na, nga door ko mën a takk. Léegi nag yii faw nga ràññee ko. Léegi la nga gis couple boo xam ne bu ñu génnee kii nekk fii kii nekk fee, dañuy bindante message ba ni ñuy yegg, waaye bu ñu ñëwee rek jàmm jeex na. Soo demee ci benn Modou Diang mu ne la non dañ leen liggéey nangam, fekk boobu du liggéey, tabian yi àndul la, donte liggéey nag moom raw na lu man loolu wala man na loolu lu raw loolu. Léegi nga gis koo xamante ne bii sëy bi dafay neex lool, waaye pour ñu am doom problème la. Góor gi moom du dem fenn, daanaan gongo rek na jigéen ji demal, jigéen ji fu ne lay wër. Bu ko defee nag coow lu ne nag dab ko ci nag waa ci waa kër famille ku góor gi. Loolu it problème la ci tabian yi, te loolu nit ki war na koo xam. Am na koo xamante ne bii tamit moom góor la de, bu génnee dana yëg ne moom góor la, waaye bu ñëwee du mën a siq ak soxnaam parce que du yëg boppam luy manifesté wu ci góor ba mën a sëy, loolu da koy rëcci. Mu jàpp it ne rab la ndaw see am rab, téere ba mu takkoon nga tekkiloo ko ko sànni, te fekk tabian bi tabian yi tamit moom moo ko waral. Am na beneen nag boo xam ne moom ñëpp a ko war a moytu, mais kii moom boo ko takkee doo gudd fan, da lay tënc. Waaw, loolu it am na. Moo tax yi daal xam-xam la. Moo tax nag kuy asaraar te làmbatoo rek Yàlla mën na la cee joxoñ yoon, waaye bu dee làmbatu ngay def rek mën nga ne sëy baax na fekk baaxul, mën nga ne baaxul fekk baax na. Moo tax lii daal dafa laaj gëstu bu baax sëñ as pour nit ki mën cee sóobu incha allah rabbi. Waaw.
Maanaam koy sëy yi nga xam ne couple yi nga xam ne wërsëg des na ci daal, nañ seet si Serigne Malick Sall. Tey nit ñi bala ñoo dugg ci sëy tamit nañ ko seet.
Nañ ko seet, nañ ko ràññee.
Waaw, man de wóolu naa la ci seet, ndax avant may takk soxna yaa ngi ma doon wax, am na ku ma mas a wax ni ma sa soxna si boo ko takkee da ngay bari looy jënd ordonnance, nga ne sàn nga ne ma ku am xam-xam la nag, ku mën la, waaye ñàkkul daa jum ci sii. Yàlla dogal man tamit ma ñeme responsabilité naan de jigéen moom ku ko yor moom Faaw mu ànd ak ordonnance, ndax jigéen ñaanoo Yàlla muy wér, jigéen ñu wérut day am ak yooyu.
danga ko jëlee. Dëgg la de.
Waaye Yàlla suturaal ma, ma fas soxna sax.
Ndeysaan.
Yàlla dogal na dem nañ daal ba moom daal hôpital moom bu fa demee daal moom daa wisuti ji wala mu dem rendez-vous ci wàllu doom. Waaw, ba mujj sax léeg-léeg dama koy gis mu toog, ma ne ko yow mi da ngaa feebar, dañ dem hôpital. Mu ne ma dara daluma, loo may yóbbu hôpital te dara dalu, dara dara méttiwu.
Ndeysaan.
Te it yow waxoon nga ma ni ma loolu du ci am. Waaw, nangul nañ kooku it ku mën la, mais it suivre da cee jum, parce que man tamit am na lu ma Yàlla may bi muy calculer, man gis naa ne Chine bi mu ko tapé 70 la def, te Chine su wow bu ma juumul 300.
Waaw, 300 waaw.
Waaw, nga xam ne lu mën a nekk la, macha allah.
Am na solo.
Waaw, waaye nag sëñ Malick, wàllu bayre ba tey. Waaw.
Waaw, bayre dafa am solo.
Bayre jaay.
Bayre njaay am nañ ci yoon, téere lay doon boo xam ne da nga koy takk ci place bi. Am na bu ñuy liggéey nag bu doy waar ci parfum sambur.
Ah.
Waaw, bu doy waar ci parfum sambur boobu moom looy bañ mu jar rek bu ko ci wis moom. Xanaa loo xamante ne bii da nga cee jàngoon xunóot ne lii pour bañ koo fas yéene jaay, nga xam ne duñ ko jaay duñ ko sàcc, moom boo ko ci wisee ba suba yi du jar. Waaye bu dul loolu, waaw, loolu moom incha allah rabbi ku ci jëflante ak ñun Yàlla dina def tawfeex. Te am na beneen téere boo xam ne ci coffre-fort ba nga koy def moom daal sëñ As, loolu faw nit ñi ñëw incha allah rabbi.
Bayre mboolo.
Waaw, bayre mboolo am na ndombo la ak càngat, am na tamit jaaru. Waaw, am na tamit jaaru boo xam ne boo da nga koy takk. Jaaru boobu it am na càngat bu mu àndal incha allah, boo ko jëlee Yàlla dina def tawfeex, gàllankoor yi dina teggeeku te di nga am bayre. Waaye nag bayre kese nag wóorul, bayre kese wóorul, ndax làmmañ yi lay tudd xamoo làmmañ yooyu làmmañu lu mu. Kon nag war nga mën a am musluwaay. Waaye loolu nag ñun suñu responsabilité la, ñun képp koo xam ne sant nañu bayre, ñun ñoo lay defal tamit lu lay protéger ci làmmañ pour nga bañ ci am benn gàllankoor incha allah rabbi suñu as ci am.
Incha allahu rabbi. Bayre mbooloo, léegi ñu ñëw ci bayre pour waykat bi bëgg bayre wala waxtaankat bi wala jàngkat.
Boobu it ba tey am na jaaru bi, waaye am na li ñuy liggéey ci micro, waaye am na ndomba juróom-ñeenti gàwwu, ndomba bu yéemee ngi noonu nag. Waaye bu boobaa borom bu ñu déggoowee dañ ko koy jox, bu ñu ko joxee incha allah bi wax ko ci yoon ak càngat yi muy àndal ak bërëb yi lim koy booleel ci ay yëf, duma ko tudd, waaye yooyu it yu dagan la nag, nekkul loo xam ne lu garaaw la. Waaye yooyu daal bu ko boolee incha allah mu koy sangoo, ñi am lim buñ ko gàddal heure bu sangoo jour yi ñuy sangoo ñu koy defal lim boobu, waaw loolu bu boobaa incha allah leneen lay doon ci moom incha allah rabbi suñu as.
Macha allah, Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh, xam-xamam màcc lool ci wàllum paj. Mi ngi dëkk Latmingué, numéro bi yaa ngi noonu affiché, ngeen oote bu leen découragé mukk. Mu nekk ko wax ku Yàlla baaxal, ku ñàkk caaxaan, sëñ Malick Sall. Léegi nag ci wàllu muslaay, mais nag dañuy ñëw ci muslaay yu rab. Comme par exemple sëñ Malick, kër gu ñuy samp mu am rab, wala tali boo xamante ne dafa bari ay choc, xeeti rab yooyu laay wax yi nga xam ne dañuy yàq. Waxuma ay rab yi lay teree am doom ak yooyu da wax nañ ko fa ba tàyyi. Rab yi nga xamante ni kii day ñëw yàq kër gi.
Dëgg la.
Rab yi ñoom dañuy nekk ba tali xumb ñu def soog yàq tali bi. Xeeti rab yooyu laay wax sëñ Malick, ndax da ciy liggéey?
Jërëjëf sëñ As, dañ ciy liggéey, waaye nag nañu xam ne dana réew mi dana gën a doy waar, wala saxfirullah bëgguma mel ni gaañi, waaye sëñ As jàppal ne daal jinne yu bon yoo xamante bi dugg nañ ci réew mi. Waaw, dugg nañ ci réew mi. Léegi nag képp koo xamante ne bii journaliste nga, fexeel booy dem ci looy couvrir, fexeel ñàkk sa bopp, fexeel ñàkk sa bopp, ndax rédaction yi kat diñ la jox lu la protéger ci wàllu baatin. Ñoom liñ man damay information bi am na bopp sàngam, kon demal couvrir ko, loolu lañ ci am. Surtout campagne bii ñu dëgmal, demal ñàkk sa bopp. Waaye itam journaliste bu ko man wala nit ku ko man di couvrir dara wala nar a ànd ak politiciens yi yëpp nag laa wax, politiciens yi xam nga du ñëpp ñooy def loolu, waaye man damay maas noonu gi. Fexeel nga génnee 5 kilo suukar, 5 kilo suukar génnee ko nga jox ko xale bu waragul am bàkkaar, xale boo xam ne bi daal mësooragul, nga jox ko ko. Boo ko defee incha allah rabbi Yàlla mën na laa dimbale ba lépp lu nar a am incha allah Yàlla dina la ci musal ba nga weesu ko, te yow dégg rek nga ci am incha allah rabbi. Waaye jinne ji yàq place yi yooyu am na foofu it ñuy wax gars yi nu ñu moytu di jël soow, ñi lay digal saraxu soow yooyu jël di ko def ci selebe yoon, wala di rey ay deret, di jël di rey dara gàtt, di jël deret ji di ko dékkandu, di ko sànni, di ko sotti ci géej wala di ko sotti foo xam ne fu am xàmbu lay doon pour mën koo jox jinne yi. Loolu bu boobaa bu yàggee deretu nit dañuy soxla. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Beneen ba tam mooy soog yu bëri yi am lu ñuy yebal nit ki la, moo xam ci def-def, moo xam moo xam moo xam moo xam. Yii nag day jaadu xam-xam, waaye li ñuy digal ñëpp rek mooy képp kum dal wala mu nekk sa kër, loolu am nañ ci yoon yoo xam ne incha allah buñ ci déggoowee looy def sa kër lay doon. Bu laajee it ñu ñëw fanaan fa, ñu fanaan fa 3 fan liggéey fa li ñu fay liggéey incha allah loolu abal ko.
Ba ci wàllu muslaay tamit loolu lay demee.
Waaw, ba ci wàllu muslaay tamit noonu lay demee, te muslaay dafa jar am incha allah, ndax ñi lay tudd te nit ku nekk ak làmmiñam la, nit ku nekk ak ni làmmiñam mel bokk nag làmmiñu morom ka. Kon daal farata la ci nit ki am muslaay incha allah rabbi pour Yàlla mën koo dimbale incha allah.
Waaw sëñ Malick, léegi nag ñu jubluwaat ci wàllu xalwa. Sëñ Malick, xalwa yi muy def dafa bëri façon wala benn façon xalwa rek la sëñ Malick am?
Jërëjëf sëñ As Thiam, xalwa dafa bëri ay façon, waaye man du ma ci defal kenn lu weesu 3 fan.
Ah déedéet, ku am xaalis te bëgg nga defal ko 7 fan.
Ndax dadul la fay lu ko jar, te am na yeneen soxla yu taxaw. Man sëñ As Thiam, man xinte woowuma mbooloo mu bari mi di ma fay xaalis bu bari, waaye li may xinte woo mooy ñii ñëw ci man fan lay jaar ak ñoom ba Yàlla defal leen résultat. Mais mënoo dugg defal nit tëjul ko 3 fan ma fay la, tëjul ko 7 fan wala 21 jours wala 41 jours mu lay fay loo xamante ne bi jaru ko. Am na ñeneen ñoo xamante ne bi même buñ amut liñ la fay, am na loo leen mën a defal. Nit mën na bëñam di métti sax mu jaaxle woola pour nga moccal ko ñu naan ko ay dafa dugg xalwa ak yooyu métti boobu. Ñun liñ préfère daal mooy képp ku ñu defal xalwa bu ñu wee waxtaanee ba déggoo 3 fan doy na ci sëkk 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 sëkk. Buñ demee nag ba ñun di ko defal suñu bopp nag mën nañoo jël 7 fan wala dara.
Beneen macha allah, sama bopp ma la gën a du bañ naa la bu la neexee de.
Incha allah.
Léegi leneen liñ bëgg a laaj mooy lu jëm ci wàllu listiqaar. Listiqaar sëñ Malick day def fanaano wala day def seet wala day def ñaar yëpp?
Jërëjëf sëñ As Thiam, listixaar moom ñaar yëpp la ñuy def, dañuy def fanaanoo, dañuy def léegi léegi sa turu yaay ñu wax la loo xam ne incha allah ba baa nekk ndogalu Yàlla lu leer naññ lay doon ci say nopp.
Sëriñ Malick Sall guddi gu jot tey maximum ñaata nit la mën a fanaanoo?
Waaw, bu dee fanaanoo moom ñaar dong doy na ci sëkk, ndax nag faaw ñu waxante dëgg. Mënoo jël 10 nit fanaanoo leen te yow bu fekkee xam nga dëgg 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 yow mi seetaan pour waxuma sëñ As Thiam mi may laaj, waaye yow mi seetaan pour nga xam luy fanaanoo mooy ay rakk yu julli la def sa wir de yow Yàlla maa ngi lay laaj diw sàngam mi doomi diw sàngam ay soxlaam, ba pare nga def yaa nangam yaa nangam ba mat nga jàng nangam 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 ba nangam nga baamtu ko, ba pare nga tëddee sa ndeyjoor.
Nangam moom ban tur la?
Ah déedéet, non, gaa ngi bind nañ dem rek. Boo tëddee sa ndeyjoor nalaw tuuti mbir yi ñëwal la. Léegi nag fii faw nga mën a firi gént nag sëñ As, soo ko mënul rek da ngay sànq nit ki. Waaye boo paree nag soo yeewoo da nga defaat une heure de temps, une heure de temps laa wax, waxtu bala ngaa nalawaat pour li nga jàpp nga mën koo gis, pour li nga gis nga mën koo jàpp, pour bu ëllëgee nga mën koo expliquer. Kooku mënoo cee xoolalandoo 10 nit, mënul ne de. Li dëgg mooy ñaari nit mënoo ko weesu. Te man sax nag li ëpp ci li may jël, man benn nit lay jël, benn nit lay jël.
Nangu naa de, parce que am na kilifa gu ma mas a wax mu ne ñuy fanaanoo 10 nit jàpp 15, mu ne loolu lépp boo leen fanaanoo yow fooy fanaan yow?
Waaye mu ne pa dafa naan pa daaw, non dama xamante pa daaw la xam pa laaj si mu ne ma bëriwaa na ku naan la mën naa fanaanoo 15 nit, seen soxna yi dong la ñuy fanaanoo, te dëgg la nag. Non non, wallahi taala dëgg la. Maanaam dafa am loo xam ne mënul ne. Loolu moo waral nag métier bi lu nit ñi koy yàq nit ñi ñi ci ne te fekk ba am na ñu fi nekk te jubal lool tabarkàlla.
Wallaay ndeysaan. Sëñ Malick, dafa mel ni waxtu bi daf ñuy bëgg a xoj. Te dinañ dem publicité dellusiwaat.
Incha allah.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
La ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
C'est bon.
Voilà, ma ngoog Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Dégg nga, waxtaan nañ ci hémorroïde, wax ci bayre, wax ci muslaay. Sëñ Malick, tey jii bala ñoo wax ci leneen, damay njëkk a dugg ak yow ci actualité.
Waaw.
Sëñ Malick, actualité bi ku ne xam na li xew.
Dëgg la.
Mais man sama question bopp mooy, sëñ Malick, est-ce que état bi nii wala est-ce que àttekat yi bàyyi woon Ousmane Sonko mu bokk ci candidature yi ñu dem élection?
Balaa dara xaj, balaa dara xaj amu fi. Xaj.
Luy xaj?
Kuti xanaa xaj.
Ah.
Ah, studio bi da waroon na am xaj, maam ku ma ko tuddee.
Ah.
Eh non, sëriñ si dañuy bàyyi topp actualité, wax dëgg. Actualité bi baax na trop, waaye boo ciy wax, wax ci li nga gis ci xam-xam, bu dee am nga xam-xam. Mais Diomaye Faye bu jàllut, xaj bu ngeen gis tuddee leen ma ko, loolu c'est grave.
Diomaye Faye bu jàllee.
Bu jàllee, waaw, bu jàllee.
Daa am ku ko waxoon.
Daa am ku ko waxoon ne Diomaye Faye bu jàllee, Ousmane Sonko bu jàllee, xaj bu ngeen gis tuddee leen ma ko. Man nag bu soobee Yàlla naa wut xaj te ko turwee tedd rek ndeysaan.
Damaa ragal xaj moo tax. Waaw, mais sëñ Malick, mais Diomaye Faye jàll ak Ousmane Sonko jàll yëpp du benn.
Mais sëñ As, mburu ak pain, lan mooy seen différence?
Tubaab ak wolof.
Jeex na.
Wa kàllaama tubaab ak kàllaama wolof, waaye mburu la rek.
Loolu moo amaat tey jii nii. Xam nga sunu état bi.
Waaw.
Ñoom da ngay jàpp ne informé wu nañ, waaye ndeke informé wuñu. Ndax bu ñu informé wu woon, dañuy xam ne nu ñu amee ay candidat ñoom Benno Bokk Yaakaar. Te nag buñ jàpp ne Amadou Ba mooy candidat Benno Bokk Yaakaar kese, déedéet. Nu ñu amee ay candidat, faw opposition bi fexe ñoom it ba am ay candidat, nga xam ne doo tëj fee, tëj fee, tëj fee, mënul ne. Tey jii boo xoolee moo tax Amadou Ba ba mu demee ba comprendre di def recours ne pour bu Cheikh Tidiane Dièye bokk, bu Bassirou Diomaye Faye bokk. Cheikh Tidiane Dièye moom li mu fa indi sax ba tax mu ne moom bu mu bokk moom ab photo la di wane ne Pastef la bokk, te ko xam-xam na loolu amul, donte Pastef ko pare ne man na ne waaye bokkul Pastef. Kon daal sëñ As, ñii bu ñu informé woon, bàyyi woon Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi, moo gënoon ñoom, moo gënoon ci ñoom, moo doon gën a sedd seen yaram ka bàyyi Diomaye Faye mu bokk, ñu écarté Ousmane Sonko.
Parce que problème bi man gis naa ba tey ay mag yu ñàkk a xam te am fulla, ay mag yoo xam ne ba ma leen xamee ba léegi duñ topp lu am fulla, ay mag yoo xam ne yëguñu tinuñ, ñoo xam ne ñoom boo nee Ousmane Sonko ñu ne ñii kii nitu fitna la sax, d'accord, mais Diomaye Faye kenn mënut a génn ci moom benn sikk. Te man pour man état
Pourtant même Ousmane Sonko kenn mënul génn ci moom.
Amul sikk.
Kay.
Moom bu gënul Diomaye Faye, Diomaye Faye gënul. Loolu mooy li am, parce que le problème mooy Ousmane Sonko ba mu amee porte pour wax, dafa taxaw daan ne musuma lekk benn dërëmu impôt et domaine.
Wallaay ndeysaan.
Man bi mu ko njëkkee wax ma dégg ko, dama ne ah, loolu sa digganteeg Yàlla la, ñun suñu yoon néew ci.
Te ak la ci suñu yoon war a nekk.
Année boobu maa ngi wooteel ku ñuul ki te gàtt sekk.
Ah ok, waaw.
War mu war ma.
Te bu dëkk Thiès.
Waaw, ndax daa mujj ànd ak koo xam ne man ànduma.
Yow ma yaakaar ne moom ngay wotalaat ci.
Yàlla tere rey xaj kon de, Yàlla na dee kon. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Mu taxawaat wax ni képp koo xam ne mës nga maa ger 10 dërëm, Ma jël ko wax ko, te ci moment boobu ñi ngi bëgg luñ ko waxal amuñu ko, ba tax ñu koy jiiñ salafiste, di ko jiiñ ibaad, di ko jiiñ
génnee ko. Wallaay ndeysaan. Te
Robel.
Te defal nang na ma wax la nag, foofu nag ñu ngi bëgg a indi amalgame.
Xam nga luy amalgame? Ousmane Sonko ibaadu la, mais lan moo ne ci ibaadu?
Waaye doo ma bàyyi. Lan mooy ibaadu sax?
Léegi ñoom faw ñoo gisoo fi mu ne nee nañ Bassirou Diomaye Faye ibaadu la.
Dinañ ko wax, dinañ ne terroriste la, dinañ ne góor jigéen la.
Ndeysaan.
Mais Ousmane Sonko dafa am lu lenn rek lu ma jaaxal ci sëñ bi. Sëñ Malick, lenn moo ma jaaxal ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jiiñ nañ ko terroriste, jiiñ nañ ko salafiste, jiiñ nañ ko rebelle. Nee nañ ibaadu moom kenn gënu leen, dañuy jaamu Yàlla, ñi ngi pratiquer seen diine normal. Te man musuma gis ibaadu bu ma toroxal wala bu ma fen wala bu ma wor. Ba ci samay téléphone, samay jumtukaay, ibaadu moo ma koy jox. Te musuma wor, musuta fen, musuta wax na ko sudul noonu. Te heure boo waxee ak ñoom ci Alxuraan ak yonent bi lañ nekk ak yow. Amu ci. Yaa ngi dégg? Suñu réew mii chrétien sax jiite woon nañu sans problème.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu man waxi tappale rek, ay tarixa diw ak tarixa bi tam man du ma fal kenn. Man sama sëriñ bi ma jokk, man bu ne ma woon wote la diw, ma ne ko loolu sa yoon nekku ci yow, bàyyi ma ma xool ki ma doy ma fal, ndax ni nga ma doyee dama fay bàyyi ñëpp nga doy ma ma jébbalu ci yow. Léegi nag sama wàllum carte d'identité ak républicain bi ma doon, sa yoon nekku ci.
Citoyen Waaw, noonu la waaw, républicain.
Citoyen ah. Ma bëri wax de. Yaa ngi dégg?
Noonu la waaw.
Léegi jiiñuñ ko faramason Sonko, jiiñuñu ko góor jigéen, ndax ki dem bay monter ay jigéen naan yaa ko violé ba nar la cee gaar, kooku boo nekkoon faramason wala góor jigéen, sa der yàq sa der foofu moo gën a gaaw.
Te moom it joxe na position bu leer ci ba gañewoon réew mi ni muy doxee la góor jigéen ñi. Ba ñuy xeex góor jigéen ñi fële ca place de l'Obélisque, moom dong moo fa demoon. Waaw, loolu moom confirmation boobu moom lu leer la.
Booba de taxaw naa ne la diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw duñ dem de. Te koo fa gisul ku ne budul moom it daal wóorul.
Am na luñ ciy daw.
Waaw, wóorul.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, sa candidature bi bu dëggu bi baax lool, ndeysaan, gore, tabe lool, bëgg Sénégal.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ah, nga yaakaar fi mu ne ni moom fu mu war a féete?
Waaw, jërëjëf sëñ As, yaa ngi wax ci candidat wu Bougane Gueye Dany. Man dinaa la wax dara, mooy képp ku toog naan anti système moom waroo koy njortu sax ne ci système bi la bokk, njortu nga ca am da nga ko war a romb fële. Waaw, man de li ma gëm man mooy incha allah rabbi, man rafet naa njort ne képp muy Bougane muy kum mën a doon, Diomaye Faye la ñuy jàppale, ndax moom mooy doon pire anti système, ndax système bi kat ñaar ko fi doon xeex de, mooy Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko ñaar.
Kese.
Après waaw, après laa gisaat ñeneen ñu ci dollee ko waat, waaye ñi gën a fës ci anti système moom dëgg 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 Ousmane Sonko la, Bougane Gueye Dany.
Ñaata yoon man la ñii suma sañoon ñooy ànd.
Ah, ñun nag ñu ngi xaar, ragal naa ne incha allah comme conseil constitutionnel taf na affiche yi, ragal naa fii ak ay fan danañu daje, moo xam ni ñuy réunion, moo xam def conférence de presse, ñu indi suñu position, ndax nag position yi dana leer. Te élection yi ñu dëgmal nag sëñ As, lu leer laa lay wax, élection yi neex lay doon. Élection yi
Man de jàpp naan dina bëri ay njuuj njaaj de xanaa ay tapp.
noonu njuuj njaaj moom fi mu ne nii,
Nga yaakaar ne doo dem ci ay salle yoo xam ne doo fa fekk ay liste Diomaye Faye.
bu boobaa élection yi la ñuy
Defoon nañ ko fa Ablaye Wade ci Touba de, Touba laa dëkk de, ngay dugg salle doo fa gis bulletin wu Ablaye Wade.
bu boobaa gars yi ñooy arrêté vote yi yëpp ñëpp ñu taxaw.
Ñu arrêté vote bi, coow am fa, ñu ne il faut bulletin Ablaye Wade di ñëw ba mu jur fa coow, ku bokk ci militant APR yëkkati fetal tiire,
Waaw waaw. Déet, mais gisoo woon fi ñu doon, gisoo woon ñu
maire ya daw. Te Touba nekkul ni quartier bi nga dëkk fa ngay dem ca école ba voté, da ngay jógee fu sore sori ñëw, ñëpp daje voté. Te ku xas ba ñibbi ndax balu fetal ba añi dootoo ñemee ñëw.
Dëgg la.
Ca ngoon nga ay 4 heures la ñuy doog a indi bulletin Ablaye Wade.
Waaye nag sëñ As, waaye nag sëñ As, am na beneen sew-sew bu am na nit ñi dem,
Taare boobu Ablaye Wade sax dañ ko fa gañe bariwul. Waaw,
na nit ñi dem jëli seen carte d'identité yi, te lépp lum laaj ba nga voté rek def ko. Sa d'identité fu mu mën a nekk solo sa daal dem jëli ko.
mais carte d'identité yi, parrainage yi, yëg nga ne ay tappale da ci am, parce que parrainage yi tey liñ naan doublon yi ak carte bi dafa parrainé ñaar nangam.
Xam nga luy tappale bi?
Yëg nga ni fii ci Kaolack am na koo xamante daana def booy dugg ci jumtu ci palaasam, da ngay jël sa carte d'identité mu enregistré ko.
Waaw.
Man gardien ba ma ko defee dama ne ko yow hee carte d'identité bi pourquoi nga koy jël? Mu ne lii kat Borom kër gi moo bëgg lii.
borom kër gi lii la. Ñoo fa àndoon.
Léegi naa kooku foofu la sàccee ay parrainage.
Waaw.
Ku bon la, ku yës fen. Bis bu taxawee nag di wax ci Ousmane Sonko luy dëgg, del xool rek.
Non, mais kan la? Mbaadu suma Mbaadu suma xarit bi.
Candidature yi. Ab maire la daal.
Ah non.
Lam fi waxoon dara def ko.
Non, mais
Maire dëkk la daal, maire région la daal.
Ah, mais kooku it est-ce que tamit waa kujje gi ñim fi remplacé xeexuñ ko di ko politiser?
Non, en tout cas naa la xamal leen daal. Képp koo xamante ne si ma lancé ci appel. Képp koo xamante ni si yaa ngi campagne, ci biir campagne yi ngay métti lu tëjuk Ousmane Sonko, ku dul Bougane Gueye ak Bassirou Diomaye Faye.
Ak ñoom docteur Abdourahmane Diouf moom.
Ñii ñi ci xam.
Waaw.
Ñu képp ku ko def da ngay fen, gëmoo ko, da ngaa bëgg a corrompre xolu gaay. Ñi bëgg Sonko bëgg nañ leen ba pare, ñi bëgg Bougane bëgg nañ leen ba pare. Est-ce que xam ne jamono bii ñu toll bëgg di photocopie amatul. Bëgg direct moo am.
Dëgg la de.
Réew mi moo metti metti goo xam ne musuta mettee noonu.
Mais en tout cas élection yi bu dee lu jëm ci wàllu parrainage, tappale gi weesuwul Bougane Gueye Dany am ñaari candidat yu dem deuxième tour, moom Bougane mu may leen ñoom ñu jàll, Bougane jàllut. Loolu kay booy war tappale, loolu tappale pire la. Nga gis ñoo xamante ne bi yow yëgoo fenn fu ñëwee fii sa kër na parrainage la ñuy wut.
Am na fi ko am na candidature bu Kaolack bii de ma wax ko de, man de gisuma fuñ ko parrainé fi.
Mooy Serigne.
Serigne Mboup ci boppam. Gisuma listam.
Mais man gis naa benn live.
Fuñ ko parrainé.
Gis naa benn live TikTok. Ñu dem ba Tamba doon fi wut parrainage di ko def live. Damaa xawoon nag ñooñu dañ leen wax ne ñu ngi Tamba, ndax est-ce que c'est vrai ou pas? Mais loolu moom suivre naa ko man. Mais waaye lu ma la mën a wax daal mooy élection yi ñuy dëgmal, buñ ci fo, buñ ci kaf, buñ ci reyee, képp koo xamante ne bi anti système la, kenn moo ci leer wala ñaar wala ñaar. Te gis ngeen ni leen xeexee mooy Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany, xeex nañ leen ba bokkuñu ci élection yi, waaye kuy falu ñoom ñoo lay fal. Waaw, loolu moom biti la fanaan. Léegi nag ñu ngi jéem a fexe di def ay waa Jamay yi ak waa Ousmane Sonko yi. Loolu mbiri jaxase la pour jéem a disperser mbooloo mi, waaye loolu gëmu na nit ñi dañ leen ci fekk ci en 100 %, incha Allah bi sëñ
Sëñ Malick, bis bu Ousmane Sonko amee occasion ba def communiqué ba génn, ñëpp xam ne dëgg la. Waa sëñ Malick, lu tax Sonko mënuñ ko bàyyi mu ñibbi?
Waaw, wax dëgg Yàlla de, lu tax mënuñ ko bàyyi bu ñu bindee dafa jaaxal ñëpp. Waaye nag comme jaaxal na ñëpp te ñoom it jéemuñoo leeral lu mën a xew moom mooy Sonko moom la ko des ca prison ba moom matatul 60 fan. Loolu moom lu leer laa leen wax. Sonko le 24 février bii wala le 25 février bii nii dëgmal, su ko fekkul ci biti de le 26 février ci biti lu koy fekk.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ñii moom dara ñu awal incha Allah balaa.
Ay waay, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal, barke jàmm ci kii bi, amin yaa rabbal alamin. Yàlla na Yàlla sa làmmiñ bi yàlla na gën a barke.
Amin yaa rabbi, amin tabarkalla.
Barke Alxuraan.
Amin.
Yàlla na gën a barke.
Amin, amin tabarkalla.
Yàlla na gën a barke.
Amin, amin.
Sëñ Malick, lan nga nar a wax ci actualité lu ma la laaj?
Jërëjëf. Xanaa lu am solo rek mooy Karim Wade ak Rëkkaleem. Sëñ As, Thierno Alassane Sall lu bëgg yàlla na ko ko Yàlla may.
Ah, bu mu defati.
Ok sëñ As, Thierno Alassane Sall moom moo dem def recours, donte recours yi bëri na, waaye Thierno Alassane Sall moom su ma dajoon ak moom jox ko junne. Moom moo dem def recours ne Karim Wade nii bokk ci élection yi te moom warul bokk ci élection yi ndax dafa am double nationalité. Si saa si rek le 16 bii ñu génn rek waa France bind, premier ministre ba bind nekk Abdou Karim Wade delloo na récépissé. Kon su ko Thierno Alassane Sall waxutoon du ko delloo. Yow imagineel yow ñun ñi am fii ab njiitum réew, donte nag Karim Wade bu ñëwoon du laal dara. Waaw, du laal dara, ndax li tax du laal dara mooy réew mi nekk nañ ci ay jafe-jafe bu ne gisuñ ko. Xalif général bu ne wàcc na fi tegul fi tànkam, utal nañ ko parrainage tegul fi tànkam, jàll nañ ko parrainage tegul fi tànkam. Ba tey jii nii ñu ne ñu bëgg koo fal, Kon moom wax dëgg Yàlla dina xaw a doon problème. Moo tax moom pour nit ñi gëm ko daal faw mu wàcc ci terrain bi liggéey ko. Bàyyam de loolu la liggéeyoon. Léegi nag Thierno Alassane Sall boobu, yow imaginal sëñ As Thiam, sëñ As Thiam nekk suñ président de la République ba pare fekk Modou Nguer mooy président am fële ci France. Loolu mbaa ëllëg bu jaayee réew mi dem tëddi France liñ ci man?
Dara.
Kon daal Thierno Alassane Sall, bravo, maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Réew mi nii dong la.
Te sax day mel ni ñoom ñoo ko yebal, parce que le problème mooy xel mi ngi teeyee ci bañ la génnee ci biti ngir nga dangaa nangu dem sa yoon.
Ki génn wax ki génn wax Waaw. Waaw.
Mais yaa ngi jariñ yeneen i réew. Fii kenn deewu fi ba nga jaale. Ba naqar yi fi am sax du sa page Facebook.
Te man
Du vidéo, du dara nga naqar.
Te man déglu naa Bassirou Diomaye Faye di expliquer gàllankoor benn réunion bu ñu amoon Assemblée nationale. Ñi science réunion bi ñu nekk, moom mu toog ba mu yàgg mu xam ne heure bu ñu waroon a reprendre kat jot na te ñee ñëwuñu, mu waaxu dem bureau Amadou Mame Diop. Ba mu demee dégg na yem fa dégg, fekk fa ñaari président groupe parlementaire bu taxawu ak bu wàllu. Lan lañ doon nas? Bañ organiser dialogue, ñoom ñëpp ñi bañ, wala ñi nga xamante ne bi anti système lañ demuñ ca dialogue ba. Khalifa Sall moo demoon ak waa PDS ak gëmmal dóor xipil dóor genre yooyu. Léegi bañ demee tamit gis nañ conséquence bi, dañ leen jéem a fàkkal seen bopp far fañ fàkk fa lañ daanu. Ndax bu leen wóoroon ne buñ bàyyee Diomaye Faye bu demee du tas mbooloo, day tas mbooloo, maanaam du tas mbooloo mi, duñ ko bàyyi mu dem. Mais nag ñoom niñ mënee amee plan A, plan B, plan C, plan D ba Z, faw tamit opposition bi dankalooyu noonu. Incha Allah nañ dem ci élection yi dal. Suñ demee ba deuxième tour yi nag la lépp di leer, ci nga xamee nag bukki yi sàngoo woon deru béy, incha Allah sëñ As.
Mais nag sëñ Malick, élection yi bu dee jaar na yoon moom, ñu teg ko ci yoon rek, dëgg dëgg deuxième tour waru faay.
Non, deuxième tour mënul ñàkk. Fi élection yi tëddee nii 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 nii, deuxième tour mënul ñàkk.
Faw deuxième tour xanaa ay pexe la ngir mu am.
Waaw, mais faw mu am deuxième tour moom, élection yi mënul ñàkk.
Waaye sëñ Malick, dafa bëri ñoo xam ne seeni carte d'identité non vote lañ ci def, benn ci sama jabar.
Waaw, léegi nag foofu dafa am joyante bu ci am, nit ki moo war a jël ay responsabilité. Man sama dante soxna ba mu génnee non vote lañ ci def, man maa sol sama dàll, ku ma xam oo naa la téléphone ba ñu defar dante bi ci mairie bi, foofu lañ ko defaree, lañ la bindoo waat yóbbu dante bi, ñu bind ko joxaat ko dante bi mu dem. Ba mu génnee annoncé wuñ nag dëgg dëgg ne dante yi génn na de, waaye man maa fa woote laajte dante yi génn na wala génnul, ñu ne ma pourtant génn na de. Ci laa ko jëli man, yóbbu leen dante bee non vote bi, ne leen soxla ma boobu, ñu jox ma bi ma soxla.
Sama jabar bi ko indee dante ne ko vote daa mel ni mbokk mu faatu rek.
Non wallaahi, te li may dénk nit ñi mooy dante ku ci doxanto jëlal sa photocopie carte d'identité, dante yi denc leen ko fu sori, fexe ba bu mu leen réer, bu mu leen wadd, ngeen waajal le 25. Bu leen dugg ci benn détail, bu kenn dugg ci détail, nañ dëgg ma le 25 rek, Yàlla baax na incha Allah. Léegi ñu tàggoo gaay léegi.
Alhamdulilah. Ah, Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh, xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc. Latmingué, numéro yaa ngi noonu affiché ci écran bi, mën ngeen ko oo moom comme ni leen ko expliqué. Sama dernier laaj doog laa bàyyi nga tàggatoo mooy sëñ Malick Sall, tey jii ndax pare nga pour dem bitim réew? Parce que gis nañu waa bitim réew yi niñ lay soxlaa dafa ëpp. Ndax tey buñ la proposé woon pour nga def déplacement dem, ndax say rawxaan ak say bëgg-bëgg nangu na ko?
Waaw, loolu du sama problème. Bu waaw, mu ngi dépendre ci waa ji, ndax sëñ Malick Sall moom ku koy déplacé du doon moom kenn rek ngay yóbbu. Moom préparé ñetti billet ba ñeent rek. Waaw, bu ko defee incha Allah danañ dem Gàmbi nag moom son xelan fa moom am na ñu ciy waxal. Incha Allah bu ñu déggoowee danañu dem Gàmbi. Waaw, bëgg nañ ko daal incha Allah bi am na ko am ne moo ñu waxal, du ñun ñoo ko sàkku nag, waaye moom moo ko bëgg liggéey ba pare ne ma dana dox ay nit ba boole ñoog ay kilifa, loolu it ñu ngi koy xaar incha Allah rabbi. Waaye lu mën a xew daal, ñun daal ñu ngi waaj lépp incha Allah, bu borom pare lépp ñun ñu dox lépp incha Allah rabbi
Maanaam déplacement sëñ Malick Sall pour mu déplacement daal moom du problème bu fekkee déggoo ngeen ci ay kawi kàddu.
Waaw, incha Allah rabbi.
Sëñ Malick, lan nga bëgg a jàllale ci sa liggéey ak say activité te laajuma la?
Jërëjëf. Xanaa sëñ daal képp ko am ne daal li tax nga jël numéro bi mooy lu faj sa aajo wala lu faj aajo nit, jëlal. Liñ ci xam danañ la ci wax, liñ ci mën danañ la ko ci wax. Waaye liggéeyal ma kii mu dof, gàllankooral ma kii ak yàqal ma ay mbiram ak lu muy yóotu ba mu ci jot, ah non, loolu moom boo bul jël numéro bi ndax boo ñëwee duñ ci liggéey. Kon ñu sant la rek, gërëm la, di wax gaa yi ñu gën a abonné. Émission 2024 bi nag moom tey lañ ci door a def émission, kon ñu wax leen bonne heureuse année. Waaw, ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Waaw, jàmm ñu TV Yàlla yokk ko bu baax a baax incha allah.
Góor gi doxaan nag mën nga koo téyel jabar.
Góor gi Waaw, bu fekkee moom dafay moy di njaalo ak beneen ak jabaram wala ak beneen jigéen.
doxaan. Waaw, góor Jabar ji bëgg góor guy doxaan ñu téyel ko.
jabaram bu ko bëggee. Waaw, lañ koy jox da koy raxasoo rek jëflante ak borom këram.
Waaw sëñ Malick, Dootul mooy.
soobee Yàlla dootul mooy.
Waaw sëñ Malick, kuréel goo xamante ni daa am ku ca ne te ñëpp am jabar te moom amul jabar.
Bu boobaa dañ koy laaj lu ko tee takk jabar, bu amul fit ñu lonk ko fit mu dem takk.
Kon nag bu émission bi jeexee am na ku ñu war a lonk fit incha allahu rabbi.
Loolu dong la.
Kuréel soppe sëñ Fallou la bokk, ñu ngi leen nuyu di leen ziar ci njiital sëñ Mor Nguer ak soppe am di jàpp yi yëpp. Ñu ngi leen di béggee di leen jaajëfal bu baax a baax. Yow itam di la ñaanal sa teewaay.
Amiin.
Tawfeex ak taysir.
Amiin yaa
di sàkku yow itam nga jëlaat micro bi nga ñaanal.
Waaw, man kay yal na Yàlla barkeel rek, yaatal liggéey bi, yaatal kuréel bi, barkeel télé bi itam. Waaw, lépp loo xamante ne bii sombi nañ ko rek, yal na Yàlla may ñu ñu àggale ko ak sago. Waaw, déwén fii ak ay weer rek ñu am bopp yu bees tàq ci suñu gouvernement bi. Waaw, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Luy doon waaye di luy waaye bañ mu am daal bu mu ko jàppal bés le 25 février soreetul, na ko ñëpp waajal dante nañ ko denc. Waaye handicapé yi itam amal fu la yow silmaxa boo doxee ba gis ku ne ño seet sa yére téye ko, jàppal ci loxoom, làmb beneen loxoom, bu yoree paaka wala lu mën a daggee yet bi nga yore nag xamal bu baax fu muy dal ci waaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.